Ma ñàkk fayda nag. Kii bi muy ñëw ci man, kenn ñëwul ànd ak moom. Moo daan téye sama xaalis, mooy toog ci kanam oto bi. Xañ naa ñi ko jiitu fii ay ati ati at, jox ko moom. Yóbbu naa Europe, jënd naa oto, joxe naa kayitu terrain, dénk naa ko xaalis, wax naa ko sama biir, wax ko sama
Jeep bi nga ko mujjee jënd, man nga ko indi bu rouge.
Jënd oto, jëndati oto. Mais dafa am loo xamante ni bu yàggee du baax, ñàkk fayda lay ñàkk fayda lay. Mais billahi wallahi taala, gis naa ko dem ci guddi, ñëw na fi dem ci guddi. Dama yeewu, mu wax ma ko, man leen Pawlish ñëw na démb. Ma leen expliqué histoire bi ni mu demee ak ni ñu toogee. Billahi wal kitaabi, barki Serigne Bamba, pare naa ci. Li ma ci metti kay mooy déplacement bi nga def moo metti, ndax yaay sama kilifa. Soo ma woowoon ne ma demal jëli Pawlish wala kii, ma dem jëli ko. Déplacement boobu moo metti. Da fekk nga bàyyi say temps. Ñun ñëpp yaay suñu kilifa. Yow, naw gi ma la naw, Sénégal yëpp xam nañu. Man yaay sama kilifa. Boo ma ne woon dama nga jëli Pawlish, ma def. Même su ma demul, dinaa yónni kër mu dem jëli ko indil ma. Déplacement boobu moo metti. Waaye kii suma doomu doom nag du njëkk mu rëcc dem, waaye bu demee day dem kër baayam, amul solo. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Yàlla na leen Yàlla sàmm te aaral ma leen. Waaw, Yàlla bu leen dara topp na. Waaw.
Boo ko dëggalee, nga dëgg ci yow.
Waaw, dëgg la ci man, dëgg la. Xam naa fi ngay waxee.
Noo mel te boo ko fàtte, chaque fois loolu laay wax. Nu ma mel yow yaa ma ko def. Mënu ma laa bëtt, damaa bëgg rek, du leneen, bëgg la rek. Ndax barki salaatu, yow laa gën a bëgg ci àdduna.
Waaw.
Mënumaa def lu la sut mukk ci
Waaw, yaa ngi jëloo sa nekk nga yaa ngi defoon quoi.
Billaay wallaay.
Waaw, baax Waaw, baax na.
yow laa gën a bëgg ci àdduna.
Yow, yéen sumay doom ngeen. Waaw, yàlla na leen Yàlla sàmm, aaral ma leen.